Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiyallahu an Cheikhina Tijaani. Assalaamu aleykum waa kër Maolana Seydi Alaaji Baabu Sakho. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen baalu àq te di ko sàkku ci yéen, parce que yéene ànd ak yéen ci seen surneb Cheikhina Tijaani radiyallahu anhu comme nañ ko daan defee. Nee na wa asin na nabi li seyxi bi an yulaqinal anaama wirdawul hasan wa huwa salaatuna alal muxtaari xayril anaami maal istigfaari suma bi raqsi qarni lahu tamamihu axsana tatmimi bi sikri haylala falahat anwaarul huda alay wa baatat asraarul rida laday. Dars bi passé ñu ngi woon ci bu Seexina Ahmada Tijaani jotee fatu, gis maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yàqasatan la manaaman, mu jox ko tariqatu tijaaniya. Ñu ngi woon ci dëkk boobu mooy xasru Abi Sonko. Nee na wa usin na digaleef na ko annabiyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li seyxi ñeel sëriñ bi bi an yu laqina bam saye al anaama mbindeefi wirdoo wirdaan wa alxasan wadaaji rafet. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na Seexina Ahmada Tijaani na ko tariqa bii ma jox la sayal wird wi, mboolem julliti Yàlla yi nang leen ko sax. Kullu muslimin nag la ko wax, kaana sakaran aw unza, abdan aw horan, saqiran aw kabiran, taayan aw hasiyan. Mu ne ko ñii kum ci manta doon nanga ko jox tariqa bi. Kon kullu muslimin la ko wax, ñii kum ci manta doon rek na ko jox tariqa bi. Nee na waxoo moom nag suñu wirdo woowu salaatu naa mooy suñu salaatu bi ala muxtaari ci kuñ tànn ki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xayril anaami gën ci mbindeef, maal istixfaari ànd ak baatu astaxfirullah. Te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ko njëkka jox mooy baatu astaxfirullah ak salaatu ala nabi. Ñetti ñaari ponk yooyu la ko njëkk a jox. Nee nañ nag Seexina Tijaani dafa continuer di saye ñaari ponk yooyu, te mooy astaxfirullah ak salaatu ala nabi, di ko sa xaam yi ak xaas yi ñëpp mu leen koy sax, di continuer ci ñaar yooyu di ko saye. Ci la waa ji teg ne suma bi rësi xarni topp bopp xarnu ba tamamidu la matal la hoo ñeel ko axsana tatmimin gën caay rafet ci mat bi sikkiri xay lala ci tudd baatu laa ilaha illallah. Nee na bañ demee ba ca bopp xarnu ba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat ci Seexina Ahmada Tijaani jox ko baatu laa ilaha illallah. Kon ñetti ponk yëpp soog a mat. Dañu indi leeral nag ci foofu. Dañoo wax ne wal wirdu maskooru ci téere bi nga xamante ni moom lañuy wax, ki ko liggéey mooy Seydi Muhammad. Nee na wal wirdu maskooru salaasu mi attin Nee na wirde wi nga xam ne mooy wirde Seexina Ahmada Tijaani, nee na 300, 300 la. Nee na 100 min istigfaar, tukkee ci baatu istigfaar, wa miat ak 100 min salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi, wa miat ak 100 min xalaylati, tukkee ci baatu laa ilaha illallah. Nee na waqad rabita Seydina Seex radiallahu anhu madadoho fi tariqati ala hazihil maqamat salasati, maanaam 300 yi mu wax, benn bu nekk dafa am ñetti maqaama yu mu àndat, moom ci lañ bëgg a leeral. Nee na ñett yi muy wax, ñetti maqaama yi ñuy wax, mooy tëbbuwaayam, mooy tëbbuwaay ci tariqa bi. Dafa am bu ñuy wax maqaamam taqali, am bu ñuy wax maqaamam taxali, am bu ñuy wax maqaamam tajali. Kon benn bu nekk dafa am maqaama bu mu àndat. Maqaamam taqali tawidu afaal, mooy nga wétal Yàlla ci jëf. Maqaamam taxali tawidu asmaay wa sifaati, mooy nga wétal Yàlla ci turam yi ak meloom yi. Maqaamam tajali tawidu saati, mooy nga wétal jëmmi Yàlla ji. Maqaamam taqali nag kasratu, mooy nga bëril bi istixfaar yi, ci baatu istixfaar mooy maqaamam taqali, mooy nga bëril istixfaar. Maqaamam taxali alwaxdatu bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kennal ko, xam ne mooy jaam bi nga xamante ni moom kese la Yàlla bind, julli ci moom, wax mboolem mbindeefi na leen julli leen ci moom. Jaam boobu kese rek, al waxdatu bi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom kese moo ko am, moom yonent bi. Maqaamam tajali fa tusuudu tajali fulku xaali, mooy na nga seede ne maqaamam tajali moom la ñuy wax, te moo tolloog baatu laa ilaha illallah, mooy nga seet ne Yàlla fulku xaali mooy borom fuluk bu kawe bi, mooy borom asamaan, mooy borom suuf. Nee na maqaamam tajali bi moo tolloog baatu laa ilaha illallah. Maqaamam taqali moo tolloog baatu astaghfirullah bi. Maqaamam taxali moo tolloog salaatu ala nabi gi. Kon loolu lañ ci loo andi leeral ci foofu. Kon nga xam ne wirdu wi ñetti ponk la, ñetti wasnu yoo xamante ni benn bu nekk dafa am maqaama te mooy tëbbe ci tariqa bi. Waaw, moom nag lim ci teg nee na kon ca bopp xarnu ba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jox ko baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ci la teg ne falaat feeñ na anwaarul huda, leeri njub xàlle yi ci moom Seydina Seex. Maanaam leeri njub ba tariqa bi ñëwee rek, maanaam la indi leer goo xamante ni njub Yàlla dana def muy yomb jaam ñi. Képp ku bëgg a njub bu téyee ci tariqa bi, Yàlla dana ko dimbale ci njub. Képp ku bëgg a gindeeku bu téyee ci tariqa bi, Yàlla dana ko gindi. Waaw, kon ci loolu la waa ji di wax ne falaat feeñ na anwaari huda, leeri njub xàllay ci moom, wa baatata facc asraari rida, secret ngërmande la day fa moom. Maanaam ku Yàlla gërëm la. Boo gisee waxam rek ak ni mbiram demee rek nga xam ne ku Yàlla gërëm la. Kon nag ñu ngi koy wàcce fii di ko emle fii ba beneen. Lu ci jub Yàlla la, lu ci jubu di matadik doomu aadama la. Qaalu subhaanaka la xelma lana ilaa ma xalamtana Innaka anta alimul hakim wa ma salik alallahi bi asis.